Dal leen ak jàmm si suñu chaîne bi Net Bi TV, di dikk yéen di leen information bu méttee métti amee fii si diwaanu Kaolack, si Saloum, si benn village bu naan Kabir, si télé bu dem directement si commune bu Kër Madiabel. Di ab accident bu méttee métti xawee si benn village bu naan Kabir, di ab 4x4 automatique bu doon daw xel, pneu bi daal di toj, mu daal di saaraan, daal di këpp. Waaye malheureusement chauffeur bi rek moo nekkoon si oto bi, ba jëlee na si ay gaañ-gaañ yu méttee métti. En tout cas ba nu ooyee sapeur, sapeur yéexoon naa ñëw trop, ndaxte benn xoolee ab gàmm dafa xew si diwaanu Saloum di Taïba Niassène, moo taxoon télé bi xaw a xat ba sapeur amoon na jafe-jafe ngir jéem a jàll si yoon bi. Waaye lu nga si mën a déggee daal, chauffeur bi rek moo nekkoon si oto bi, ba jëlee na si ay gaañ-gaañ yu méttee métti, ndaxte oto bi dafa këppoon. Mais nit ñi si seen gaaw di population bu Kabir ñoo ñëwoon rapidement dimbale chauffeur bi ba génne ko, daal di woo ambulance mu ñëw jël si ko. Gars yi, lii moo nekkoon information yi leen tëngaloon fii si diwaanu Kaolack, di leen ko baaxee yéen ñiy suivre Net Bi TV, di leen wax ngeen des du wéy di topp suñu programme. Jaa ngeen jëf.
Sira Ndiaye la muy wax.
Mu ngi ne lii moo ko may sax.